Mbokki internetu Actuvision TV, asalaamaaleykum wa rahmatullah, dalee na jàmm ci seen chaîne préférée. Tey nag ñu fas yéene ñëw seet seen mbokki taalibe yi rek, ñu daal di ñuy wax ci ndigalu sëñ bi nan la ñuy waajee màggalu Tuuba bi.
Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala, di julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal suñu sëriñ, suñu yaakaar tey ëllëg, Cheikh Ahmadul Khadim, kaana allahu bi karamihi baal Khadim. Wàccaay màggal gi moom ni ñu ko sëñ bi digalee rek noonu lañ koy defee, ndax sëñ Muntaxa dafa digle ne murit bu ne wala jullit bu ne fii ba màggal ga ne kenn ku ne jàng bu kaamil, soo mënta jàng kaamil wut ko la ko jàngal. Loolu joxe ndigal. Comportement yi weesu wut comportement l'islam rek, ni Yàlla digal jigéenu jullit moom war ko mel noonu nga war a yóbbu Touba, ndax Touba dëkkub diine la, dëkkub lislaam la. Kon kuy dem Touba ku ne war nga xam lu tax sëñ bi sañ ci Touba. Li tax sëñ bi sañ ci Touba du dara lu dul jaamu Yàlla ak teg nit ñi ci siraatal mustaqim. Kon kuy dem Touba ku ne war ngaa bàyyi xel Touba ga nga jëm, warmaal ko kem noo ko warmaalee rek sag màggal ci lay nangoo. Col ga geeg yëpp nga xam ne dëkk ba nga jëm borom daa bañ loolu, ndax l'islam moo la njëkk a tere col gu bon, waxuma laa sëñ Tuubaa ñu fàttali la ko. Kon kuy dem Tuubaa ku ne war ngaa waaj wàccaay bu baax, doo fa yóbbu gersabaas, doo fa yóbbu mees, doo fa xeesal, doo sol benn yére boo xam say cër dina daan fànq ci bit. Sol li comme ni jigéenu jullit ni muy solo nga solo doon dem Tuubaa. Boo demee noonu dem màggal, amaana da nga am yoolu màggal.
Jërëjëf Sëriñ Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall, jarool ak sëñ Fallou Mbacké. Comportement màggal gi moom yiw rek, bu dul màggal sax jigéen dafa war a def fu mu toll, dafa war a yiw, ndax du xam fu ko waxtu juróom yi dabee. Te jamono bi naxari na naxari goo xamante ni lu nekk kay dox, lu ne mën nga dajeex moom. Bu fekkee nga yiwu sellal nag ànd ak njàpp yu bari mën nga cee mucc. Ndigalu sëñ bi mooy jëfee rek, jëfee am yar am teggin, tegu ci yoon bi yoonu jàmm la la tax a dem nga def ko. Dem fa nekk di lekk di naan di solu taxul ñuy wax màggal. Nañ dugg ca waar ba rek. Man mi di waxanteex yow, ñaanuma Yàlla dem Touba ba ñëw te sama yére du taq, xalaatuma ko sax. Bu ma demee ca waar ba laay nekk ba keroog may ñibbisi. Ku bëgg sañse, ku bëgg a defaru, boo dellusee sa kër di nga ko def. Jaamu Yàlla la xa tax a dem, dama nga jaamu Yàlla, am yoon ci Yàlla, am yoon ci murit bi, am yoon sa bopp.
Murit ndigal lay jëfee ba tax na wax ji yëpp daal di doon benn, dem màggali ci yar ak teggin ak yiw.
Di leen wax moom wàccaayu màggal Tuubaa ku ko xamul dégg nga ko, te yaakaar naa mbokk taalibe bi yëpp ñoo ngi koy waajal. Comportement bi moom maanaam li si jiitu mooy yar, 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 def yëfu taalibe, ndax màggal Tuubaa buñ ko waxee ñëpp xam nañ lan fa woote, te suñ kilifa wax na, te suñu yaakaar tey ak ëllëg képp ko fay dem daal li si ëpp maanaam comportement wane ni taalibe nga. Bu dee soxna yi nañu sol lu jot di def yëfu taalibe, bu dee góor Yàlla yi même chose, yar bi daal ak taalibe gi nu ko waaye gën a respecté rek xeeb ko.
Ndax Serigne Touba dane kaay leen sant la ma suñ borom, te cant gi kat si berne la ak si jàng alxuraan ak lépp loo xam ne moom baax na si yoon si diine rek, daanaka tamit ab murid da ko war a taxawee si bis boobu. Kon duñ demee ba xam ne pare nag pour jëm sa màggal ga rek, war nañoo takkaat laxasaay yi, rawatina sax duñ duggee si weer muy weeru safar, war nañoo takkaat laxasaay yi, refaraat comportement bi, ndax bërëb ba la ñu jëm muy Touba dafa doon maanaam bërëb boo xam ne bërëb bu sell la. Daanaka mu doon tamit ñu tudde ko Touba, mu doon benn garab goo xam ne mu nga fa àjjana. Serigne Touba nag fonk ko lool, bak Serigne Touba fonk ko lool. Kon war nañ koo gën see taxawaat baax a baax a baax si liy jëm si màggal gi. Kon Ahlu Café tamit noonu la koy taxawee, dina defal ay berne yóbbu ko si jumaay Serigne Touba gi di ko fa séddale.
Te loolu dafa am solo. Am murit dafa war a doon koo xam ne dafa war a laab, dafa war a sell. Yar duñ koy waxee si yoonu murit, si murit lañ ko war a, ndax Sëñ Tuubaa dane kaay leen muridullaahi, muy yoon wa jëm sa Yàlla. Sa ku war a jëm sa Yàlla da ngaa war a mën a am doon dëgg-dëggi murit, maanaam taxawaayu murit, maanaam si yar, si teggin, si maanaam jox war ma tamit bërëb bañ jëm. Ndax di nga gis ñoo xam ne dañuy def ay lu mel ne ay sinap yoo xam ne àndut ak liggéey bi. Kon yooyu ñu di ko éviter bu baax a baax a baax a baax, ndax lu jëm si réseaux sociaux dafa doon loo xam ne day jàll, te màggal ga ku ne fay ñëw, ku ne ñëw si màggal gi. Kon loolu maanaam comportement li ak taxawaay bi ak colin gi, yooyu yëpp dañ ko war a sellal, ndax ci bërëb bañ jëm moo ko yeyoo.
Internetu Actuvision TV, jërë ngeen jëf si teewlu bi. Li lañ leen indiloon tey fii si Masalikul Jinaan, ñu ñëwoon fii seet seen mbokki taalibe yi, ñu daal di sànni seen kàddu si màggal gu ñu jëm ak ndigalu sëñ bi. Si loolu ñu ngi leen di ñaanal màggalu jàmm.